Asalaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi bégg ñëpp, di ziar ñëpp, di ñëw yéen ci information bés bi tey jii di mercredi 7 septembre 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné go, ñoo ngi la ñaan nga abonné te laal cloche de notification bi. Su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal, nga bokk ci ñu kenn ko jot. Ñu door information, door ak journal bi nga xamante ne mooy Stades. Journal bi di Stades nag, lim xëy fasal tey du lenn lu ponkal yi nga xamante ne ñoo ngi ci Ligue des champions bi, ku ci mel ni Sadio Mané, Lautaro Martinez, kii di Lewandowski ci Barcelone ak waa Real Madrid, ñoom la xëy fasal ca journal am boobu. Ñu li ci gën a fës nag bokk na ci match bi nga xamante ne moo war a dox tey ci diggante kii di Bayern Munich ak Inter de Milan, war a dox ci première journée Ligue des champions boobu noonu. Moo nar a doon match bu métti métti, di premier match Sadio Mané foofee nag ca Bayern Munich. Tey bu 19h jotee la match bi di am. Gars yi, na ngeen ko xaar foofu. Sadio Mané war a football ak ñi nga xamante ne ñoo waa Inter de Milan. Tey war a nekk première journée Ligue des champions, Sadio Mané ak club bu bees bi nga xamante ne mooy Bayern Munich. Waaye nag ñaar ñi nga xamante ne démb def nañ fa flamme, kii di Kylian Mbappé ak Erling Haaland, ñaari ndaw yoo xamante ne football bi am na lool ci yaakaar ci ñoom, ba nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo war a relever défi bi nga xamante ne moom la Messi ak Cristiano Ronaldo yoroon foofu noonu ci football bi. Ñaar ñi nga xamante ne nag mooy Mbappé ak Erling Haaland, démb war nañ seen bopp, ku ci nekk ñoom ne da ngaa doublé. Bu nekkee Mbappé nag, ñi nga xamante ne ñooy waa Juventus lañ doon dalal fële na ca Parc des Princes, ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moo dugal deux buts. Paris Saint-Germain nag moo dóor ki nga xamante ne mooy Juventus 2-1. Waaye bu nekkee côté Haaland nag, ñoom dañoo demoon fekk ji ñële nga xamante ne ñooy waa Séville fële ca Espagne, door leen 4 bal ci 0. Ki nga xamante ne mooy Haaland démb war na boppam, dugal na ñaari but ginnaaw ba nga xamante ne dugal na 10 buts championnat. Démb ki nga xamante ne mooy Haaland ubbee na Ligue des champions bi ak ñaari butam foofee noonu ca Séville. Foden nag moo dugal ak ki nga xamante ne mooy di Ruben Dias, ñoom ñoo dugal yeneen ñaari but ci des, muy 4-0 yoo xamante ne moom la kii di Manchester City door ñi nga xamante ne ñooy waa Séville démb. Club espagnol bi nga xamante ne mooy Real Madrid, nekk champion d'Europe, moom it fësal na boppam démb ci première journée yi, ginnaaw ba nga xamante ne dem na fekk ñi nga xamante ne ñooy waa Celtic Glasgow, door leen si 3 bal ci 0. Ki nga xamante ne mooy Vinicius nag, moom mi nga xamante ne moo tëjoon biti daaw, ren moo ubbiwaat biti ci Real Madrid, moo dugal premier bi. Waaye li gën a fës ci match boobu nag bokk na ci li nga xamante ne mooy blessure ki nga xamante ne mooy Karim Moustapha Benzema, ba tax na looloo tax supporter Real Madrid yëpp jamono ñu dañoo nekk ci guuta, ñoom ñëpp dañoo tiit, ndax kenn xamul blessure boobu nag fan la nar a yóbbu ki nga xamante ne mooy Benzema, ndax ci genou ba la, te genou bi nekk na loo xamante ne sonal la lool ki nga xamante ne mooy attaquant français bi di Benzema. Waaye nag démb gis nañ ki nga xamante ne mooy Eden Hazard dugal na tamit bitam ca match boobee noonu, mu nekk loo xamante lu raar, lu gëj a am, ki nga xamante ne mooy Hazard daal di dugal li nga xamante ne mooy Ligue des champions ak club bi nga xamante ne mooy Real Madrid. Waaye nag ñoo ngi xaar ñi nga xamante ne ñooy waa Barcelone ak ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Tey jii ñu war a daje ak ñi nga xam ne ñooy waa Victoria. Tey jii lay doon ci 19h jotee. Waaye nag lu waa Barcelone bëgg mooy dugg ci dugg bu baax, duggin ba gën ci duggin yi, maanaam dugg boo xamante ne dañ ci dugg ak génn ci ak 3 points, maanaam victoire bu rëy a rëy boo xamante ne ñëpp dinañ leen bàyyi xel. Loolu na la Barcelone am yéene nag duggee tey ji ci première journée Ligue des champions. Ñu dinañ ci ñaanal tamit duggin bu gën ci duggin yi championnat yi. Loolu la Barcelone bëgg am yéene duggee tey ji ci match boobu noonu war a dox tey ci diggante moom ak Victoria bu 19h jotee. Ñu di ci xaar ki nga xamante ne mooy Lewandowski nag, di attaquant Bayern boobu jóge woon foofu noonu ci Bayern, ñëw fi nga xamante ne mooy ci Barcelone ginnaaw ba championnat bi tàmbale nag ak léegi. Ki nga xamante ne mooy Lewandowski nag bon na équipe bi nga xamante ne mooy Barcelone, am na lu toll si juróomi bi ci championnat boobu. Loolu tax na nag xel yëpp dal ren ci Barcelone ci Ligue des champions bi, ndax am na yaakaar ne ki nga xamante ne mooy Lewandowski dina gën a boot équipe bi ba yóbbu équipe bi fu sori sori, fu raw fi nga xamante ne 2 at yi weesu Barcelone yemoon na fa. Bu ñu fàttali ko daaw, Ligue des champions Barcelone génnatoon ci poulam. Ren nag moo tax ñoo ngi xaar club bi nga xamante ne mooy Barcelone mu duggin mu am duggin bu rafet ci championnat bi, daal di ciy sori loolu sax. Bu ñu jógee ci Barcelone, ñu wax ci ñi nga xamante ne ñooy waa Chelsea bu ñoom Koulibaly ak ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy. Ñoom nag démb dañoo demoon fële na ci Dinamo de Zagreb. Ñi di waa Dinamo de Zagreb ñoo leen dóor 1 bal ci 0. Difficulté yooyu noonu nga xamante ne waa Chelsea nekk nañ ci nag, looloo tax seen coach bi nga xamante ne mooy Thomas Tuchel, tey ba ñu xëyee information yi génn wax ne ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel dañ ko limogé ci club ba, maanaam ki nga xamante ne mooy Chelsea dafa tàqali ko ak coach bi di Thomas Tuchel, maanaam dañ koo dàq. Waat ki nga xamante ne mooy Pochettino nag nekkoon fële na la ca Paris Saint-Germain, ginnaaw bu jógee fële na la ca Tottenham, moom lañ gis ne moo ko war a mën a remplacer foofee noonu nga xamante ne mooy ci Chelsea. Muy nouvelle boo xamante ne bett nañu bëree bëri bëri, ndax ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel nag kenn yaakaartoon na Chelsea dina ko dàqee nii, ginnaaw nag ba nga xamante ne résultat yi championnat bon na ak ligue ndorte Ligue des champions bi tamit bon na, waaye jàppuñu woon na Chelsea dina teel a débarrassé wu ak ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel. Muy information boo xam ne bett nañu bëree bëri bëri. Buñ jógee foofu, ñoo ci journal bi nga xamante ne mooy L'équipe. Ñoom nag Paris Saint-Germain da xëy daal di fësal nag ca journal ba mu li mu wax mooy ñi nga xamante ne waa Paris nag avion bu décollé la, kenn mëntu leen a téye jamono ji nag, ginnaaw match bi nga xamante ne doxal nañ ko démb seen diggante ñoom ak ki nga xamante ne mooy Juventus, daal di koy dóor ci 2 bal ci 1. Waaye nag li journal di fësal nag mooy premier mi-temps bi nag Paris daal dina doxal, waaye deuxième mi-temps bi dañoo gis ne dañoo mel ni ko xaw a bàyyi ndiku ba looloo tax ñii di waa Juventus daal di fipp, daal di dugal li nga xamante ne mooy seen bii, daal di dugal benn bii ci deuxième mi-temps bi. Looloo tax na nag ñi nga xamante ne ñooy waa Paris Saint-Germain dóor leen ci 2 bal ci 1. Kylian Mbappé nag la gën a wax nag, ginnaaw moom mi nga xamante ne moo dugal li nga xamante ne mooy ñaari bitu Paris Saint-Germain yooyu noonu. Buñ jógee foofu noonu ca L'équipe, ñu dem ci journal bi nga xamante ne mooy La Provence nag, moom ñi nga xamante ne waa Olympique de Marseille di naataango Paris Saint-Germain, ñoom la fësal ci seen xët gu njëkk, di wax ne nag retour am na ci ñi nga xamante ne.
Ne waa Marseille bu Bamba Dieng dañu wax na tamit xel dal na, ndax ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng, ñii di waa Marseille pare nañ ngir réintégrer ko ci club boobu noonu, maanaam boole ko ci équipe professionnelle bi. Buñ jógee ci match bi, seen match bi dox seen diggante ak Tottenham, kii nga xamante ne mooy Bamba Dieng dinañ ko réintégré waat ci club boobu noonu, mu daal di doxal foofu noonu ci Marseille. Waaye nag waa Marseille nag tey ji ñoom ñi nga xamante ne waa Tottenham lañu war a dalal fële na la ca Angleterre. Moom dañoo war a dem fekk club bu Conte bi ni di Tottenham ngir dalal Marseille. Nag lu mu bëgg mooy am ci victoire, ndax gëj nañoo am lool victoire ci championnat, ci Ligue des champions. Ba tax na nag loolu mooy bëgg-bëgg Marseille ak ñi nga xamante ne Marseille ak seen coach bi di Tudor. Ñoom loolu lañ bëgg, dem fële na ci Angleterre am seen victoire bu njëkk ci Ligue des champions bi, ginnaaw nag défaite yi nga xamante ne tegle woon na ko ci 2 at yi weesu yooyu. Muñ jógee ci journal bi La Province, dem fële ci Angleterre, fekk fa Miro Sport. Moom comme xëy fësal lu kenn ki nga ku dul Erling Haaland di attaquant Manchester City. Nag nee na Haaland jamono ji kenn mënu ko téye, ndax li nga xamante ne mooy match démb bi bañ ko gisee, kii nga xamante ne mooy Haaland dugal na lu toll ci ñaari but ci match boobu ne, ginnaaw ba nga xamante am na 10 buts ci championnat ba. Kii nga xamante mooy Erling Haaland nag démb dugg na dugg gu rëy ci Ligue des champions bi, daal di dugal ñaari but. Moom nag mën nañu wax ne moo rey ñi nga xamante ne ñoo waa Séville, ginnaaw ñaari but yi nga xamante ne dugal na ko. Journal bi nag moo ngi xëy fasal ne kii nga xamante ne mooy Haaland kenn mënatu koo téye. Loolee tax na nag ki nga xamante ne mooy Erling Haaland daal dina battre benn record boo xamante ne moo nekk joueur bi njëkk a football 20 match ci Ligue des champions bi, daal di dugal li nga xamante ne mooy 25 but. Kii di Messi wala Cristiano Ronaldo kenn defu ko. Kii nga xamante ne mooy Erling Haaland nag moo nekk ndaw bu njëkk a def loolu noonu ci Ligue des champions bi. Kenn loolu nag lu ko may du leen lu ñaari bitam yi nga xamante ne dugal na ko démb fële na la ca Séville. Loolu tax ki nga xamante ne mooy Erling Haaland battre na record boobee noonu ci ndawam. Moo tax nag journal bi ne Haaland kenn mënatu koo téye jamono ji. Ñu jógee Angleterre dem fële na la ca Barcelone, fekk fa Sport. Moom nag ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski la fësal ci xët gu njëkk ga. Lewandowski la fësal ci xët bu njëkk ba. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo waa Barcelone ñëpp la waxal, moo ngi ne leen génn leen, ngeen jéem a def résultat bu baax tey ji seen premier match bi nga xamante ne yéen a ko war a amal seen diggante yéen ak ñi nga xamante ñooy Victoria, di première journée Ligue des champions.